Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbooloo mi di ñu topp ci seen bii di Sihaatul Jismi, wérgu yaram, ñu leen di ziar baax a baax. Tey nag ñu dikkaat ba tey ci seen ñeenteelu waxtaan ci tegtal. Tegtal mooy waxtaan yooyu nga xam ne rek dañ ciy indi ay tawat seeni saafara, indi ci tawat bu ne tegtalu boppam. Ci gàttal ko noonu rek, nga xam ne tawat ji dal ko mu dal, mu wóor ko ne jiyew ko dal, kenn ci tegtal yi ñuy wax bu ko jëfandikoo rek Yàlla mën na koy defal tawfiix. Tey nag ñu ngi ciy tàmbale ci de néew kàttan ci wàllu kër gi. Loolu nag daa bëri lu koy def, wante daal su dee tawat, te tawat yi koy gën a def lu gën a bëri lu mel ni kii xeeti tawat yi di wàll infection yi ak yu mel noonu, tawati sëy yi bëri na ci loolu. Loolu na am reeni sanjang ak reeni daqaar, reeni sanjang ak reeni daqaar. Soo ko amee daal xooj ko wala mu baxal ko lu yem nag, du wex ak moom, mu di ko naan saa yu lekkee kaas, saa yu lekkee kaas, Yàlla mën na koy defal tawfiq ba loolu mën na koy saafara bam sotti. Ba tey bu amee reeni sanjang boobu ak reeni keng ak reeni alom, am na ñuy boole loolu, sanjang ak keng ak alom, moom itam léegi xooj ko di ko naan wala mu baxal ko di ko naan par kaas saa yu lekkee, Yàlla mën na koy defal tawfiix ba loolu mën naa saafara bu dee ci xeeti tawat yi ma waxoon. Ba tey bu dee lu mel ni sanjang ak keng ak enkeleng, ñetti garab yooyu, sanjang ak keng ak enkeleng, su ko boolee moom itam bu ci ne mu am ci benn ren wala ñaari ren, boole ko baxal ko ci 2 litres, moo xam ne day yem, du wex ak moom, mu def ci ndox moom yem ak moom, mu ko naan saa yu lekkee kaas, kaasu ndékki yi, saa yu lekkee kaasu ndékki, incha Allah, te mu saxoo ko. Su boobaa moom itam suñu borom mën na koy defal tawféex ba jafe-jafe yooyu nga xam ne léegi moo koy dal ci wàllu googu, wàllu néew kàttan googu, Yàlla mën na koy saafara. Bu dee ñi nga xam ne dañuy tuur ndox ci lal, moo xam xale wala mag, Yàlla na tooleen bu ñuy nelaw di tuur ndox, loolu bari na moom itam ay sabab yu bari la am nag, wante léeg-léeg am yoo xam ne du yegg sax ci njaayaan njaayaan yooyu ñu koy wax, day nekk loo xam ne rek tawat lay doon, loo xam ne da koy judduwaale te mu yàgg ci moom. Suba na am reenu xoos ak reenu caxat, reenu xoos ak reenu caxat, su ko amee boole ko léegi mu xooj ko di ko naan, Yàlla mën na koy defal tawfiix ba loolu mën na dañ. Te loolu saafara nañ ci ñu baree bari ñoo xam ne loolu doon na leen dal te buñ ko jëfandikoo lañ am sax. Wala mu am reenu suddeem bukki ak reenu ŋaaraara, reenu suddeem bukki ak reenu ŋaaraara, bu ko xoojee moom di ko naan, mu tam suñu borom mën na koy defal tawfeex. Bu fekkee daraan tuur ndox guddi ci lal, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba mu loolu dëñ. Même reenu naan dog, ba mel lu mel ne reenu naan dog ak reenu siddeem bukki boobu lu yem, bu ko xoojee suñu borom mën na koy defal tawfeex moom itam, di ci naan lu def ci lu yem, di ci naan kaas bu yem rek, ndax day xaw weex ñoom ñaar ñëpp. Yàlla mën na koy defal tawfeex ba tuur ndox ci lal boobu nga xam ne moom la ko Yàlla natoo, loolu mën na ko dëñ. Bu dee ñi nga xam ne dañu am xesan, seen yaram day xesan wala lu mel ne ër, loolu moom itam lu sonal la. Da nga gis ñoo xam ne da leen dal sonal leen trop ci tawat yooyu di laal wàllu der yi, moom itam ci la bokk. Bu amee reenu dànq ak reenu wëtteenu bët, reenu dànq wala reenu wëtteenu bët, ñaar yooyu lay am, reenu dànq ak reenu bëtteenu bët, mu boole ko xooj ko léegi di ko naan, wala mu baxal ko ba mu ñor mu def ci ndox di ko naan, incha Allah heure wala xesan Yàlla mën na ko ci defal tawfiq ba loolu mën naa saafara. Bu dee soxna yi nga xam ne dañu am ñoom it yenn tawat yi ba tax ñu am doom du leen yomb, loolu moom itam mag ñi daan nañ ci def ay njaq di ko fajee lu mel noonu.
Mooy lu mel ne reeni digóor ak reeni dimbutoon, reeni sump ak reeni tol, ñeent yooyu. Tol loolu di niru màdd noonu, bu amee reenam, bu ko amul it ñetti reen yi doy na sëkk: reeni digóor ak reeni sump ak reeni dimbutoon. Su ko ree mu xooj ko moom itam di ko naan, saa yu lekkee mu naan ci kaas. Lépp lu teree am doom, moom la mag ñi waxoon ne ku koy jëfandikoo, lépp lu lay teree am doom rek ci lu dul suñu borom, Yàlla mën naa def tawfeex. Bu dee tawat rek, Yàlla mën na koy teggi ba jafe-jafe yooyu, Yàlla mën na koy teggi ba mu am njaboot, incha Allah. Bu dee sëqat, koo xam ne sëqat yi nag daa bëri, waaye moom itam su dee sëqat yi nga xam ne tey xëy na yenn xeeti tawat ñooy laal pomo bi ba loolu di ko dal, xasum guy baax na ci torop torop. Su amee xasum guy, xooj ko di ko naan bëccëg ak su ngoon ak suba, saa yu lekk mu xel ci kaas naan, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu mën na koy dindi. Su dee lu mel ne kuy seere moom itam waxoon nañ fi yu bari yoo xam ne dana koy def, wante su dee ko wax daal toujours loolu da ko yeb, rawatina sax lu mel ne xale buy seere, noo sungufu lay duur ak rëb rëb xob yi wala ren yi sungufam, boole ñaari sunguf yi baxal ko di ko naan par kaas saa yu lekkee, baax na ci lool lool lool. Wala sungufu rëb rëb, sungufu lay dur boobu ak sungufu xasum dànq, mu jaxase ko di ci jël par kudd bu ndaw di ko baxal di ko naan, surtout bu dee hémorroïde moo ko waraloon, mu saxoo ko, seere boobu di ko sonal, su koy jëfandikoo suñ borom mën na koy defal tawfiq ba loolu day saafaro ci lu wér a wér a wér. Bu dee lu mel ni kurabët, am na njaq lu ci man lool, lu baax lool, lu mel ni kurabët wala sax hémorroïde wala xesen wala siti yii ñu bëgg a wax nii, ñoom ñëpp day faj lu mel noonu. Kurabët même tawat yi laal der, kurabët, siti, hémorroïde, yaram buy xesen, ba ci war-waraan yooyu ñuy wax, loolu ñuy wax war-waraan, loolu nga xam ne day mel ni day topp affaire bi dox. Yii su amee lii may wax, bu amee reeni tëmb ak reeni sanjeng, reeni soon, reeni naan dog, xooj ko ñeenti ren yi: reeni tëmb, reeni sanjeng, reeni naan dog, reeni soon. Xëy na bu ci ne takk mën na ci am benn takk rek, benn bant, muy ñeenti bant, mu xooj ko di ko naan te saxoo ko, te mu woyofal ko, mu bañ a wex, wala mu baxal ko ba mu bax, mu di ko naan par kaas saa yu lekk. Su fekkee siti la am wala kurabët wala hémorroïde wala xesen wala war-waraan, bu koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex ba lu mën naa saafara. Wala mu reeni xaax coy ak reeni dànq, reenu xay ak reenu tëmb, ñeent yooyu moom itam bu ci ne mu am ci benn ren wala ñaar ren rek, xooj ko wala mu baxal ko di ko naan te mu yem, yemale ko ba mu yem, mu di ko naan saa yu lekkee mu naan ci kaas. Incha Allah su fekkee yii la wax, siti, kurabët, hémorroïde, xesan yooyu, ba ci bët yi xesan wala bët yu jooy, yooyu yëpp lu mu ci mën a doon, heure lépp loo xam ne daal dafa laal der, buy jëfandikoo lii ma wax, Yàlla mën na koy defal tawfiq ba mën naa tàggoog loolu. Bu dee lu mel ni ki ñi nga xam ne dañu am napp, feebar bu tawat yooyu ñu tuddee napp, te ñenn ñi ko sedd, yax yooyu di métti, kooku it mag ñi daan na ci camp, waaw, ak camp, te mooy reeni xunjul ak reenu wateenu bët ak reenu fiiru bukki, ñeent ñetti reen yooyu soo ko amee, jël xooj ko, jël sa loxo dugub it, tibb sa loxo dugub boole ci, def ci ndox ba mu yem, Nga xam ne léegi du wex. Saa yoo lekkee mu xel ci kaas naan, saa yoo lekkee mu xel ci kaas naan, incha Allah Yàlla dana def tawfiix bay loolu mën naa saafara. Kon lii itam ci xeeti tegtal yi nga xam ne des na ko jëfandikoo ci xeeti tawat yi ñuy wax. Képp koo xam ne gis na ne tawat yi ñu tudd nii ak gis na ko tegtal yooyu ñu tuddal ko muy itam, bu ko jëfandikoo mu wóor ko ne lii moo ko dal, bu ko jëfandikoo rek suñu borom mën na koy defal tawfiix ba loolu mën naa saafara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.